Leeralal ma mooy keroog dañu dégg Abdou Mbow mu ne dañoo war a yóbbu benn proposition de loi pour.
Man mënoo maa laaj man
Waaw, non, si, non, dañu si ñëw mais coow.
kàddu gi fii lay ñëw te man nga ko nga naan fii nangam.
Laaj ko sax, laaj ko sax.
Waaw, allez-y kon ça.
Léegi bu kii
Yow député bi waaw, yow député.
Laaj ko ni ko laaj.
loo ñuy wax
Laaj ko ni nga ko laajee, ma tontu la, nga xam ne man maa ngi jël leçon yi mu leer.
Non, grave, après dina ci ñëw comme que waaw.
Dama ne laaj ma ni nga ko bëgg a laajee ci laaj ma ko.
Non, li ma ko bëggoon laaj mooy Abdou Mbow dafa wax ne dafa bëgg a yóbbu benn proposition de loi pour bu président mën a tas assemblée nationale.
Ok. Yow loolu kay yomb naa comprendre.
Voilà, justement.
Li ma nekkul saabu la fa tax nga yaakaar.
Waaw, allez-y kon.
Dëgg Yàlla am nag sama njaati la de, maa ngi jël cours de, wax dëgg Yàlla. Foofu dama yaakaar ne katakay ni non, xam nga dof soo dofee sax, dof yi sax ci kër lañ jóge quoi. Pour man groupe parlementaire boo xam ne mën nga fa fekk Seydou Diouf wala beneen ancien député boo xam ne ma nga ci woon ci ñoom ay Maître Djibril War ak ñeneen ak ñeneen. Man dama jàpp ne même bu dee Abdou Mbow dafa dof wala Adji Mbergane, bu dee laa wax nag de, kon nu ngeen koy waxee, conditionnel laa
Conditionnel.
conditionnel.
utilisé. Bu dee wala ñu ñàkk xam wala ñu naataxoon na sax, mais loolu génne ko maanaam cuune day wane ne maam APR amuñ xel quoi. Parce que tamit ñëw ci benn def benn affaire toog ci présidium bi, mais waajtaay la kii bi ñu leen convoqué yéen journalistes yi presque toog ngeen une heure ñu doog a ñëw. Diggante bi danañ tëju ci salle, danañ waxtaan. Ah, en tout cas comme ni ma gisee député Yewwi yi di ko def, mais yëfi tappa kii yooyu nu mu tuddee cuune yooyu déggoo kenn def ko. Yow ko xalaat ne war nga mën a voter loi buy gàntal président pour mu mën a
Ñàkk tas assemblée.
pour mu mën a tas assemblée, nga gàntal ko. Mais loolu xanaa kon da ngay dem ci sëriñ yeew président Diomaye ba mu ne ngoddu wala mu tux lu bon ba bu waree wax, bu waree jóg daal di promulguer loi bi quoi. Yow boo ko voté ba pare mu promulguer ko moom. Ah, tànk maanaam loxo lu ne mën naa dem fer, mais tànk fu mu dem borom la neex. Mais bi buy jóg di signature, buy signer, soit yow nga jaar par des moyens yoo xam ne da nga ko contrainte ba mu nga xam ne dana def loolu. Maanaam loolu bu ko député mën naa def proposition de loi, ensemble voté ko en unanimité, mais bu ko président promulgué wul, loi boobu du sotti wala su fon. Voilà, du loolu nga doon laaj nga di ma ci xeeb nii ak sa kii bu
Waaw, allez-y. Ci
jabar ak léegi xamoon la.
par rapport ak taxawaayu député Benno yi.
Bon, taxawaayu député Benno yi, man dama jàpp ne dafa am lu leen naqari, mooy yéene ji ñu amoon doon préparé waa ji naan bis bu ñëwee ba ma ne ko nangam ak nangam toroxal ko, après danaa ko dund loolu lu Sénégal masta xam, mooy muy doon deuxième personnalité, maanaam deuxième njiitu jëwriñ boo xam ne moom la ñuy teg destitué, maanaam moom la ñuy kii ak motion de censure. Li daloon Mamadou Dia moom la fi mas a dal, moom moo koy dundaat. Loolu lañ doon waaj, dafa mel ni te li ko waral mooy liñ xëy gàntal ministre du budget, loo xam ne loolu xel wala xalaat respecté sénégalais yi rek, loolu waroon naa tax loolu xel du ko xalaat.
Mais ni Ousmane Sonko moo leen ñàkkee war ma wax ne ah représenté wu ñoo yooyu.
Non, mais loolu dafa woyof trop, loolu dafa déet, non, nan la leen Ousmane Sonko ñàkkee war ma?
Ah, mais parce que mu ne bu fekkee ne noppi doon changé wu leen règlement intérieur ba le 15 ma dem beneen defee ko fa, loolu day wane que wegul leen, respecté wu leen aussi.
Waaw, mais loolu du ñàkkee war ma. Est-ce que li ñu war a changé war nañ ko changé wala waruñ ko changé? Kon ñoom ñoo waaj, ñoo ñàkkee war ma seen bopp, ñoo respecté wul seen bopp, ñoom ñoo dem ba sàggan ba wala tay taylu ba foo dugg foofu. Te foo boobu dañ li Cuun wax sànq dëgg la, dañ ko war a lijjanti. Xam nga bala naa am na fa ñoom bu ñu ko talee ba toog fii di lijjanti fi ne nii, bu fekkoon procureur déclenché procédure ne léegi na liy leer parce que lii foo la, waruñu dem fu ñuy légiférer, maanaam pencum ndaw réew mi ñu fay wax di fa waga jaaree mbir maam di fa indi ay faux. Loolu nañ ko leer kan la ci ku nekk di ko giñ sa bopp. Bu nekk loolu doon leer yow bala nga ne la am ne fa.
Mais loolu nag ñëpp la, muy opposition muy pouvoir. Ah ah, non, mais xaw ma nu mu demee, mais xaw ma nu mu demee, mais ñoom ñaar ñëpp aussi.
Lan opposition nan lañ ci participer? Waaw, non, baal ma wax la, baal ma wax la, baal ma wax la lu ci kaccet.
Ah, yi assemblée ñoom ñoo fautif ci par rapport à ça.
Non, non, déedéet, foti fu ñu déedéet, non, non, da ngay déglu yow xanaa yow en tant que journaliste yow tamit kon yow yaa ngi waxal yow lee yow yaa am problème, mais du l'opposition bi.
Naka la ñu doxee ci règlement intérieur boo xam ne baaxul, ñu ci ànd fal ci président Amadou Ba ñëw ci keneen également ñëwaat ci. Ah non, man kay amul problème.
Waaw, may ma wax la li tax nga ne du opposition bi.
Waaw, allez-y léegi. Waaw.
Mamadou Lamine Diallo bind na ensemble ne leen yéen règlement de l'intérieur bi faux la, te faux kenn mënu ci tabax dara.
Oui. Waaw. Oui.
Guy Marius Sagna def noonu wala ñooñu duñu ay député, te biñ ci àndee seeni moromu opposition dañ cee ànd ci loolu ñu wax def bloc.
Oui.
Mais problème bi mooy ni ñu tëggee ensemble minorité bi, maanaam mënoo fa dara.
Mënoo proposer nangam loo kii ñu ne du jàll. Gis nga fi loi ànd saa mujj ko yeeg yooyu yëpp ñu fi defoon, xool ko sax defuñ ko. Léegi nag li ci wax sànq, bis bu ñu waree duggaat ci beneen ensemble, dañ ko war a tëggaate neneen ensemble bu reflété dëkk bi nga xam ne moom lañ jiite. Foofu tamit sénégalais yi tamit foofu lañ war a xool. Am na liste boo xam ne tur yoo xam ne buñ ko gisee ci suppléants yi képp, dañoo war a taxaw waa koñ ba wala waa gox wala waa parti ba ci boppam ne lii na génn parce que du jàll. Sénégalais ñoo war a yegg foofu. Mais loolu nag maa ngi koy wax ci bu dee nii mu continuer, mu koy continuer, mooy liste bi parti yi ñoo koy tànn wala nag man dama kii ñoo koy maanaam mu nekk nu mu tëdd raw gàddu bi ak yooyu. Loolu dama jàpp ne système boobu dañ ko war a génne. Maanaam tey dama jàpp ne département bu nekk dañ la war a jox, maanaam tey bu ñu nee la Dakar juróom-ñaari député lay fal, ñu def ko de telle sorte que raw gàddu dootut am. Bu boobaa Dakar di fal 10 député ak ñaar wala juróom bu fekkee ne war naa mën a nekk. Léegi sax département Mbacké, est-ce que xam nga léegi moom moo gën a ëpp population Dakar?
Mbacké waay, dégg naa.
Xam nga loolu. Kon ñun bii di ñëw dañoo war a am sept député. Ah si de looy reetaan?
Élément rek wala.
Waaye de looy reetaan li élément bi lu mu wax. Dañ koy répartir ci nombre de d'habitants yi fi nekk.
Waaw. Waaw, loolu kay man kay loolu laa wax kay.
Waaw, mais kon looy reetaan?
Mais il est candidat, non?
Man amoo droit reesoore.
Waaw, mais looy ree la maam ree ji laa bëgg. Man tamit sañ naa laa laaj.
Mais maay doon sa kii comme maa yor
Non, loolu kay jaral ñu kay wax dëgg yàlla am loolu. Sama waa ji daa war dem assemblée de.
Waaw, élevage la.
Wax ji mooy loolu de. Bu ci xeeb sa bopp.
Mais bu dóor kenn kii de.
Ah,
Ak député di dóoraate moom kay.
waaye fan lay dooraatee? Da ngaa mas a gis kii.
Ah, nga mu takk feere.
Ma si xel sama bu kay.
Waaw, mais day jaay xam nga
Ñii ah femme boobu tudd ñiibi xaw ma lan.
Kar si
Borom ñiibi bi.
Ami Ndiaye.
Ami Ndiaye.
Waaw, ku ñu dóor mu amagul doom ba léegi.
Non, loolu du dëgg moom.
Non ba ah déet, dafa ëmboon non?
Ah, nee nañ am na doom ci xibaar.
Dóor yi moom ak lu mën a am, ëmb na wala ëmb, dóor yi du yoon. Góor moom warta xool
Non, waxuma loolu man du yoon.
Mais
warta dóor jigéen warta xool jigéen di ko dóor.
Mais ngénte damaa déggoon ngénte bi quoi. Ah déet, damaa déggoon.
Loolu moom non non, fen yi moom leneen wala nangam bu dee dëgg la.
Sama benn tubaab mu ne ma votre assemblée là, dans votre assemblée nationale, un député a frappé une femme enceinte. Elle a accouché. Ma ne ko bon, yëguguma ngénte bi de. Ba léegi yëguma, ma damay laajte.
Waaw, non, loolu moom xam nga loolu mooy man lu dul dëgg du ma ci far kenn. Loolu taxaw di la toone da ngaa ëmboon te fekk muy dëgg, loolu tamit ba tey mbirum foo la.
Ah, mais ci xibaar nee nañ am nañ doom. Loolu moom ça a été waaw, wax nañ ko de.
Ah, am na doom.
Bon,
Ah, après dóor bi.
Waaw.
Ah, ok, d'accord.
man daal li ma ciy wax mooy kër
Ah, c'est bien.
Waaw.
gu maanaam jigéen la wala dóore ci boppam moo dul yëfi nit.
Man yëguma ngénte bi.
Góor sax waroo ko dóor waxantoo la, surtout ci ensemble, waxantuma la ngay dem di surtout góor moo warata dóor jigéen ak lu mën a am nag.
Waaw.
Man loolu moom dama koy tegee voilà.
Ok, léegi ça lan moo doon taxawaay député opposition bi fi ñu toll nii? Est-ce que dañu war a toog di bloquer à chaque fois les activités wala dañu war a nangu cette cohabitation justement à l'Assemblée nationale?
Mais bu doon xam nga député opposition, man dama jàpp ne bu waree bloqué war naa bloqué, mais na ko def lu ko jar.
Oui.
Mais lii ñu wax nii, ah, diw nee na ma sa bàjjanu maam yaay umpaañ maam ay affaire ay tappale lañ wax quoi. Yow député bi bind kii ne ko bul ñëw, na mu bindee woon Amadou Ba, ndax fii nangam ak nangam ma fi am.
Mais ne Sonko mooy njiitu gouvernement bi, mooy premier ministre.
Waaw, mais mooy premier, mais li mu leen wax dañoo war a xam ndax dëgg la leen wax wala waxu leen dëgg.
Waaw.
Est-ce que daf leen a manqué respect wala ñoom ñoo?
Moom nag nee na Sonko warta wax si ñoom seen doxalin parce que pouvoir la bu wuteeg pouvoir exécutif.
Aha kay, aha kay, aha kay, aha kay. Ah déedéet, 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 aha kay.
Ah.
Loolu sénégalais yépp ci war a am xalaat wax ko, waxantuma la ak Ousmane Sonko wala keneen ak keneen. Dafa am lu fa am lu foo. Ñoom député yi ñu ngi doon dañuy contrôler gouvernement bi. Am na tappale yoo xam ne boo ko defee dañ koy tax. Mais buñ gisee biir ensemble loo xam ne foo la ci aw doxalin, mais ku gën a placé pour wax ko, ñëpp wax nañ ko. Ñoom loolu lañ war a dindi. Ñoom ñoo manqué respect seen bopp, ñoom ñoo amul jom. Ñoom ñi dem di fekk kuñ ne dafa luubal suuf, ñu wax ba setal la. 94 milliards yi fii la ñu fekk de. Seen cadavre yi la ñuy jaay jaar dem di la ñuy jaar pour dem kii valider troisième candidature nangam. Dañ leen di jël takk leen sànni leen géej, fi la ñu fekk. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne duñ ci wax. Ñoom ñoo manqué respect seen bopp. Malaw Gadiaga député diw laa, bu ñëwee nangam ak nangam, jël ay nit naan ay jaasi. Loolu yëpp fi la ñu fekk. Loolu honoré wu leen. Ñoom ñoo ñàkkal seen bopp fayda. Premier ministre nag buy yegg xam ne fii foo la te mu woote jub jubal jubbanti, bis bu fa demee ñu ne kii waxul dëgg. Li mu doon wax waxul dëgg. Parce que bu doon nitu dëgg la comme ni mu koy waxee, du dem foo xam ne wóor na ko lii la fa am jaarul yoon. Mu ne jooyanti leen ko ma ñëw. Foofu nag la cuun wax mbir mi nu mu tëddee déclaration politique générale bi mu waxee ailleurs amee sens.
Dëgg yàlla.
Wax ji faaw ñu jël ko dugal ko ci contexte am. Question politique la, réponse politique lay joxe. Dafa wane ne moom def na liggéey na ci.
Ajuma ji weesu, ajuma beneen ba ko weesu, man ak Moussa Balla Fofana ñoo julleendoo fii ci jumaa ji nekk Zéto, fii Ahmed Dame Ndiaye di jiite. Biñ ko paree, parce que foofu dañu tàmm buñ jullee ba pare ñun dañuy waxtaane tem. Loolu bokk na ci bi mu nekkee suñ gan ñëw di ñu kii fi ñu toog ñu laaj ko lu tax gouvernement bi du communiquer ci yéen ministre duñ leen dégg ak yooyu. Mu ne dañoo toll ci liggéey, ci kanam tuuti di ngeen gis ne danañ communiquer. Beneen mooy li ci gën a kii mooy premier ministre dafay waajal déclaration politique générale. Kon man xam naa ko 10 jours wala 8 jours avant même sax ñuy wax lee. Kon man xam naa ne mi ngi ci. Léegi kooku moom nee nañ ko amu leen programme, amu leen lu ngeen ñu présenté. Bu tontu woon gii rek yem ci loolu, bu ci boolewut ne ma dem ci ab jury wala nangam nangam, du la won ne la pare na. Loolu waxinu politique la.
Ok.
Mu dem defee ko marché Sandaga wala mu defee ko Mbadakhoune wala mu defee ko stade Ablaye Wade, xam nga lan lay wane? Mooy askan wi. Bien sûr ñun la député yi représenté. Ah, man dangaa yónni sa doom mu ñëw ci man, ma gis ko muy ñëw di dangamtalu di reewantalu ba yegg si ñëw joxuma kii bi di def affaire tappale, ma jéggi ko fa ñëw ci yow mi nga xam ne yaa ko yónni pour wax ak yow. Léegi nag loi bi dafa ma tënk ne man ki nga yebal rek laa war a waxal muy député yi. Léegi man fa ma koy defee maa ko tuddee déclaration politique générale, man ak ñi ma àndal wala ku neex, waaye taxul maanaam juridiquement wala benn kii juridique laa waaw moom laa non dama ne article 55 li mu
Waaye boobu nag mooy violation bi.
Yoon de amul waaye moom.
wax mooy dama ne déedéet li mu def loolu bu waa c'est illégal wala c'est pas légal, loolu fa lañu affaire bi di am, c'est légal bu ko defee, waaye na
Non, da koy waaw. Waaw.
Ah déet, c'est pas
Lan
ko tuddee.
légal.
c'est légal?
Légal foo koy teg?
Non, dama ne la
Légal ban yóbbu ko ci ban article?
xam nga lan mooy lan la ñuy wax légal, mooy loo xam ne boo ko defee yoon daan na la, mooy
Waaw.
Déedéet, déedéet, légal mooy lu yoon nangu.
waroo koo def. Waaw non, lu yoon nangu loolu mu def yoon bañu ko.
Waaw, ak lu mu sant, lu mu santaane.
Dama ne li loolu yoon defu ko, nu mu tuddati, bañu ko, santaanewu ko, waaye bañu ko, déedéet terewu ko.
Waaw, yoon tere na ko de.
Est-ce que c'est puni par la loi bu ko defee?
Kon Macky Sall bu muy violer constitution bi mu ne damay non
Xam baat yi daf non de loolu bokk lii ngay wax bokk lii ngay wax bokkut.
Mais article 55
violation constitution.
May ma ma yeggal, xam naa li article 55,
également article 55 aussi waxu loolu
Ça loolu moom
xam
de ça.
loolu noonu
naa li mu wax. Article 55 mi ngi nii ñu tim ko, xam naa li mu wax.
Waaw. Waaw waaw.
Dama ne dafa ne dama ne te premier ministre dafa war a def déclaration politique générale devant l'assemblée.
lan la wax, lan la wax? Dafa war a def. Waaw, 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 d'accord.
Waaw.
Assemblée la ko war a defee.
National yëgali ko. Ah ok,
National fa la ko war a defee.
Oui.
ok.
Mooy tax mu légal, maanaam mu politique générale mooy tax moo tax mu wàccoo, waa déglu ma, moo tax mu wàccoo constitution bi, foofu laay waxee.
Loolu la ñuy tuddee déclaration de politique générale. Léegi boo ko defee feneen loolu tudd déclaration de politique générale. Waaw,
Waaw.
Mais mu defee ko tamit tuddee ko neneen loolu du waa non dama ne tuddee ko DPG wala nangam taxul mu doon déclaration politique générale, loolu laa ci jublu wax.
waaw, bu ko tuddee neneen, voilà, d'accord, mais même bu ko tuddee noonu loolu.
Non dama ne la ak nu mu ko mën a tuddee ko DPG wala nga tuddee ko face à Thioune wala face à Bamba ñooyam, waaye tuddut loolu, nekkul loo xam ne dañ koy jël comme déclaration politique générale, loolu laay wax.
Waaw, mën na def conférence publique,
Non moom laa ne xam nga man
conférence politique, ça dépend.
Thioune xam nga man fan laa la rawee, man xam fu ma la rawee, li ma wax dama koy mën a wax ci wolof yu leer.
Wala mu def ko à la Grand Théâtre.
Waaw
Soo ma dégloo bu ma gaaw a kar yoon du ma ci caaxaan, su ma xamul dama lay woo wala ma woo Pape Moussa wala ma woo Mbaye, man réew ma dama
wala
Waaw, quand
lay
man mi
même.
jox li nga xam ne mooy sa wàccuwaay bañal
wala man sax
Waaw, quand même nag.
lu mooy ko, waaye bul ma gaaw a femeju jàpp ne nii ma wax nii nang naa fa wala nang, man samay wax kenn du ko yàq, may ma tuuti rek.
Yàqu ma koy defar.
Waa teel ci ba waa dama ne la jotuta am matuta defar ba ngay defar parce que ki koy defar man la.
Waaw, waxal kon.
Voilà foofu laay waxee, dama ne mu tuddee ko face à Bamba.
yéen a war a ànd añi daal mu waxtaanee bu jubóo.
Face au peuple.
Ñun bu ñu doon xuloo bay dóorante fii, buñ waree buñ paree dañuy ànd, ñun bokkuñu ñe bu bon bi. Voilà yaa ngi dégg, mu tuddee ko face à Bamba wala face à l'élément Barth ñoo yem, amul benn valeur juridique comme li ñuy wax, foofu laay waxee.
Ok, waaw.
Mais nag arrivé jusqu'à daal ne c'est pas légal, non loolu c'est un peu trop, foofu laay waxee. Maanaam tey doonul lu mu war a def wala nangam nangam, loolu li muy def dafa politique la, dafay joxe réponse politique parce que boo taxawee tey ñii am nañ légitimité, am nañ légalité, mais seen légitimité dafa commencé di des parce que ñu bëri ci askan wi ñu ngi leen di ŋàññi.
Ok.
Loolu nag balañ koo xam ñu dem ci urne yi. Mais tey wóor na la ne ensemble bee nga xam ne ay Abdou Mbow yi def tappale yi lii ma lay wax ni bu yàggut ak ay Coura Macky, wax dëgg yàlla am dem taxaw ci kanam universitaire Yoo xam ne tey duñ la baal dara, wala comme ay ñoom Cuun wala ay journaliste wala ay nangam ak nangam ci bëtu sénégalais yi, maanaam ñooñu ñoom ñooy ëpp gëdd te alors que lii mooy li légal, fee lañ ko war a defee. Loolu nag dafa soññ kenn ku ci nekk ci ñun nga war a xam ne député du ay caaxaan. Député suñ koy fal, dañoo war a xam ne comme président de la république la ñu fal.
Ñu xool tànneef bi.
Waaw, suffrage rek maanaam foofu lañ ko sax war a defee.
Oui, bañ rek kii am na mbooloo, bëri na ay cëfar cëfar nga yóbbu à l'Assemblée.
Waaw, warta doone tappale.
Oui, je pense que là moom war nañ ko saytuwaat.
War nga mën a xool nit ki sax neexu la, mais nga xam ne mën na ko.
Oui.
Nit ki foofu la war a yegg. Maanaam diw mii neexu la, mais cër bii ñuy joxe moom moo ko man, nga jox ko ko. Loolu mooy gëm Yàlla.
Oui, loolu moom je suis d'accord ak yow.
Loolu mooy kii sa bopp. Loolu nag mooy ah non, man dëgg rek laay wax, man
Waaw, loolu moom d'accord naa si yow moom vraiment. Waaw,
Ay député comme
aw ma problème.
loolu moom.
Pape Djibril Fall, comme Guy Marius Sagna, comme ñoom Thierno Alassane Sall, ñooñu la ñu bëgg.
Waaw. Comme voilà, comme Thierno Alassane Sall, Mamadou Lamine surtout père.
Ak Mamadou Lamine Diallo.
Man li ma gën a metti ci ensemble bi wala Yewwi, l'intercoalition, fi ma leen meree, ñu ne bëre, ñu naan ma ay Barthélémy Dias, ay Ahmed Aïdara, ay Lamine Thiam. Am na koo xam ne moo doon def consensus. C'est pas pour xeeb leen, mais damaa jàpp ne doo am ku mel ni Mamadou Lamine Diallo.
Vraiment.
Mu demee ci bannière wàllu, am valeur yi nga xam ne moom la waa Pastef di prôné ak ñeneen ñëpp ñi nga xam ne ñooy voté changement, mu daje ci moom. Su ngeen ma jiitalaloon pas boobu, lu mu néew néew néew, waxuma nag noonu la ñuy, mais biir APR foofu sax am na ay patriotes yoo xam ne, député yoo xam ne danañu dem voter Mamadou Lamine Diallo parce que wóor na leen moo gën wéye mbañ tel guy gu saxut laalo gi nekk ci ensemble puusut paasut.
Ok.
Wax dëgg Yàlla, waaye xam nga ko Mamadou Mame Diop maa ko wax, wéye mbañ tel guy gu saxut laalo.
Ok, ci ñu jeexalee justement ci waaw, allez, waaw.
May ma foofu li saa wax dëgg la. Xam nga tey Ndiaga Sylla, non, damaa këf ci saa li saa wax
Man ngay ñaan wala man ngay ñaan?
Dëgg, waaw.
dama koy dëggal parce que Ndiaga Sylla bind na ko, nee na par delà la carence du xaw ma du rien, je sais pas, la controverse autour de la DPG est plus politique que juridique.
Pouvoir. Oui.
Voilà.
C'est vrai.
Politique la, maanaam politique la li Ousmane def noonu.
Voilà. Et plus donc Ndiaga Sylla
Allez élément.
Réponse politique la.
bind na ko.
Non non non.
Donc loolu kon c'est clair. Mais tamit beneen ba, gis nga un premier ministre Bamba buy woote jub jubal jubanti du jàkkaarloog député buy woo jigéen naan ko dama lay buret.
Allez élément, oui. Soxla ci
Jëlal cuun.
Ah bien.
Waaw, mais député boobu lañ am, xam nga
bisimilah léegi.
Non.
nag, non non non, kii carrément
Non, c'est ça.
Yaa ngi ci people, waaw,
la déedéet. Non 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 non, xaaral,
Non,
yaa ngi ci people, yaa ngi
non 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 non, may ma foofu tuuti,
pas s'il vous plaît, on va si débat aussi. Faut pas
sa débat la de.
non, may ma foofu tuuti, non non
personnaliser ça, faut pas personnaliser le débat aussi.
Non, loolu amul solo.
non, dama lay ñaan,
Askan bi la ñuy waxal.
Waaw, faut pas
dama lay ñaan,
Bàyyi bàyyi
personnaliser le débat aussi.
dama lay ñaan, dama lay ñaan, dama lay ñaan, damaa
personnalisation baaxul. Non,
Non, kii ça.
bëgg, déedéet, non non, damaa bëgg ñun
yooyu baaxul quoi. Ah loolu du débat quand
Waaw.
maanaam ñu jël député bi, buñ ko xasee fal, ñun ñoo ko fal, bon na, baax na, ab dof la, dafa réew, wala comme dama nay way tiire naan seconde Sénégal la représenté.
Waaw.
Ñun sénégalais yi ñoo war a fexe même ñooñu bu fekkoon ne defar nañ règlement intérieur mu normal, mu neex Ousmane Sonko, mu naqari ko, ñooñu ñooy ñi koy déglu parce que ñooñu la Sénégal am.
waaw, loolu.
Léegi nag ñun loolu moo ñu war a soññ ba ku ñuy présenté ti moom mode de scrutin, maanaam ni ñu koy defee ci boppam lañ war a soppi ba muy nekk suffrage direct mu nekk.
Oui, loolu moom il faut ñu travailler ci, waaw.
Waaye même ak nii dañ fa war a taxaw exigeant ba député yee ñu maanaam benn parti doo am fitu di ñu ay xuusmaa.
Non, mais moo tax saa wolof, voilà, moo tax saa ma indi proposition, loolu yàgg naa ko wax.
Xam nga foo soxna Dieng, naa ko
Moo tax ma indi proposition.
Mais nag assemblée rek, assemblée foo dem
soxna Dieng baal,
Mais
c'est comme ça.
soxna Dieng baal,
moo tax ma indi
Espace gars yi, c'est comme ça.
waaye moom soxna Dieng it tooñ nañu quoi.
Ok.
Xam nga lu tax daf ñu tooñ ba ca kanamu Yàlla? Parce que tey bi sénégalais yi di voteel liste Benno, maanaam liste bële, gis soxna Dieng mu ciy figuré, amaana koo xam ne loolu ñoraale na ko ci. Loolu benn instant maanaam xaw a war sa askan lay doon quoi.
Ok.
Maa ngi jéggal nag soxna Dieng, mais ñu pousse soxna Dieng pour Coura Macky ñëw. Non, responsabilité soxna Dieng laa koy kii ba pare quoi.
Non, mais c'était des répondants aussi. Politique bi ñu et puis il fallait ñu am kenn koo xam ne dafay
mais moo tax Bamba,
Non,
répondre à l'Assemblée nationale.
ma indi si solution, ma indi si sama xel bu gàtt.
Oui, ça se comprend, c'est politique. Oui.
Dama ne bu nit ñi di defar ay liste législative, ne booy jël demal ca ci menuisier ba wala ci ouvrier
Oui.
mais bu doon c'était privé de.
nga
Oui. Comme ni ñu ko defee ci comme ni ñu ko defee comme ni ñu ko defee ci ministère yi.
Aïssatou Diop Fall moo xamadi rek def lu dul yoon, dem di fësal loolu. Loolu tamit nañ ko wax.
mais tamit jabaru jàmbur waroo ko buret tamit,
Allez,
Non non non, déedéet, non non, déedéet, déedéet, non non
jabaru jàmbur.
allez, waaw, ça, s'il vous plaît, ça.
non, la ca suuf la ca suuf la ca suuf la. Aïssatou Diop Fall moo manqué.
Mais ci suuf tamit élégance bu war a am.
Non non, déedéet, non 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 non, déedéet,
Yàlla bu lay weer da lay weer.
Allez, waaw,
déedéet, ankay ankay ankay, jigéen mën nañ koo bureet, waaye bureetal lu la lew,
allez, waaw, fais des c'est ah. Waaw, non,
Loola lew.
lu la lew. Waaye nag bu ñu koy dem bay wax foofu Farba Ngom lu ko fa waay wax tooñ ko.
surtout waaw, c'est bon.
C'était privé.
Ah, affaire bi daal kon
Kële ku ñàkk kersa kële nga xam ne fonkul boppam, Aïssatou Diop Fall moom moo indi lii. Te
C'est bon.
man de buret rek laa wax de, man tudduma tur sax.
dama ne loolu saisir ci loolu.
Allez, waaw.
Léegi ma ne man ma ne sama xel bu gàtt, tey bu ñuy defaat ay liste législative, Parti bu nekk wala coalition bu nekk ngal la nañu dem tey ci ouvrier ba xool ni kii kat war na mën a.